Mooy samp béjjën moom Doudou Sané Sibassor. Waaw, Doudou Sané Sibassor samp na béjjën fii ci Gandiaye. Doudou Sané la passe Sibassor moom ca débat débat moom Doudou Sané. Kon Yàlla ko bale. Waaw, doomu Jordan la vache de Mbour Géej mooy samp béjjën noonu. Jëlal ma tegtal leen ne ko Sika Mbaye laa ko tudd wala Mara. En tout cas jox na ko tegtal, moom la ci digg géew bi. Doomu Jordan bu rongo. Waaw, day miine maa la ko wax. Waaw, Adi Coombi mbir gori moom tamit samp na béjjën moom Adi. Waaw, Adi Coombi mooy samp noonu béjjën. Nee naa daa fanaan dama ci poids léger yi. Waaw, rakk la ci poids ñaaw mbam ne Coombi Adi Boy Maroon. Waaw, moom tamit samp na béjjën bi. Waaw, doomu de internet bu joyin mooy samp noonu moom Modou. Waaw, Utel Mobile la passion de Farabougou moom tamit samp na béjjën moom Utel. Waaw, Utel Mobile Farabougou mooy samp béjjën noonu, day yëngal. Waaw, waaye loolu waa Kër Jàmme Ndax Gandiaye ngelem ne Gandiaye moom lay seen noonu moom Jàmme. Jàmme Fay lii tegtal la wala Jàmme day ram ne ko Jàmme day ram, Jàmme day ram. Cey lamb dugg si maa nga soo gis ci lamb xanaa. Jagalamu la face de Niakhar moom tamit samp na moom Jagalamu Diouf Niakhar.